Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Di leen wax ni am naa mbégte lool ci j'aime yeeg commentaire yi. Gis naa woote yi, encouragement yu bari yi. Macha Allah, kontaan naa lool ci yéen. Histoire bii nag mi ngi wax ci benn waay bi nga xam ni dañ koo liggéey. Ba këram bi mu tabaxal boppam, moomal boppam, mënu faa dugg. Wante balaa ñuy eggale lii ni mel, dañuy arrière at yu bari ci ginnaaw. Mu amoon benn waay bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Elimane Thiaw. Mu nekkoon di liggéey bitim réew, sonnoon fa lool. Mu dajale woon alal gu bëree bari, yónnee ko waa famille am pour ñu utal ko ci kër. Wante dañ ko trahiroon, lekk xaalis bi. Moom Elimane amoon na benn xaritu benn bakkanam bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Momar Thiaw. Nga xam ne ñoom ñaar ñoo fa wandoo depuis ba ñu nekkee xale. Mu nekkoon ànd gu dëggu te yàgg. Ku ci nekk xam sa jikko moroom. Elimane, li ko neexoon ci xaritam boobu taxoon mu yàgg ànd ak moom mooy dafa nekkoon nit ku dëggu ba pare jub. Ñu daan waxante seeni secret ñoom ñaar, wante tamit daan seddoo seeni rêve. Moom Elimane, ak lu mu nekk bitim réew yépp, musula fàtte xaritam bi. Mu amoon benn ngoon, Momar woowoon ko téléphone. Baatam diisoon lool ndax tolof tolof yu metti yim doon dund. Mu ni ko: "Mon frère, instant yi li may dund nii metti na lool. Kër gi ma nekk di luwe nii mënatuma koo fay. Sama waa famille ñi ngi souffrir. Parfois damay toog fanam lumb duma lekk dara. Man ak sama soxna, dund gu ñuy dund nii metti na lool. Dama bëgg ku ma jàppale te Yàlla rek a tax. Bëgguma la woon a wax dara ndaxte xawma lan ngay dund foofu. Wante wallaay dama ñàkk pexe. Ma lay ñaan loo ma mën a jàppalee rek. Wallaay xeebuma dara." Elimane ba mu déggee kàddu xaritam bi, mu amoon yërmande lool ci moom. Yaramam daw, wante tamit xolam tooy. Mu nekkoon di xalaat waa famille yam liñ ko defoon. Loolu taxoon amatul woon ci kenn confiance. Wante xaritam boobu di Momar dafa wute woon ak ñoom, ndaxte am na fi ñu jaar ñoom ñaar. Elimane toog xalaat ci lu toll ci 2 simili yooyu, waxul dara. Mu jékki-jékki wax Momar ne ko: "Momar, am naa benn idée. Yor naa benn terrain bu mag ci côté Dakar Plateau. Dama bëggoon nit ki nga xam ne am naa ci moom confiance, ma jox ko ko mu superviser ma tabax bi. Comme que nag yaa ngi dund ci ay jafe-jafe àdduna, dinaa la envoyer xaalis gu bari, nga jënd ci sa benn taxi boo moomal sa bopp di ci taaba taaba. Dina la mën a yoral sa dépense ak sa location. Ba pare dinaa la fayal benn këru entier nga dëkk fa ak sa soxna, kër goo xam ne dina jege chantier bi." Momar ba mu déggee proposition xaritam boobu, mu amoon mbégte lool. Mu nekkoon di ko ñaanal bay jooy, wante tamit di ko sant bu baax a baax. Xamal ni dimbali nga ku ñàkk caaxaan te fidèle. Dinaa la toppatool sa kër gi comme ni mu waree, def ko comme sama kër gi ma moomal sama bopp. Bañ ci tegaatee ay tuuti semaine yooyu, Elimane defoon lépp li nga xam ne diggoon na ko xaritam bi. Mu envoyé woon ko alal gu bëree bëri. Momar amoon mbégte lool, teg si di wax ci xelam naan: "Elimane, xarit dëgg mooy yow." Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Momar déménagé wu moom ak jabar ci dem dëkk ji ci benn kër gu rafet, kër gu gënoon a yaatu fu ñu nekkoon, wante tamit jege woon lool terrain wu Elimane bi mu waroon a tabax. Momar amoon mbégte lool ndaxte rêvam mi ngi tàmbalee di réaliser wu. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, Elimane envoyé waat ko xaalis gu bëree bëri. Mu envoyé wale ko plan kër gi mu bëgg, wante tamit joxoon ko confiance lool. Ba pare jàppoon ci xelam ne xaritu benn bakkanam du ko mës a trahir. Momar xaalis gi mu yoroon noonu mësu ko woon a téye ci àddunaam. Mu amoon mbégte lool, meloon ni moom moo ko moom. Ba mu ñëwee, mu won ko soxnaam si nga xam ni mi ngi tudd Daba, teg ci waxaale ko lépp. Wax ko xaritam bi nim ko wóoluwee, nim ko joxee projet bi pour mu gérer ko, nim ko jàppale woon financièrement ba mu génn ci ndóol gi mu nekkee woon, ak lépp li nga xam ni defaral na ko ko. Soxnaan defoon tekk, taxoon benn place di ko déglu. Ba mu paree, mu dee ko ne ko: "Instant yi nag danga war a muus. Xanaa nag sañoo defar benn kër maag yow ñu dëkk ci ay location. Wolof Njaay nee na balaa nga laax jaay laax lekk. Sañ ngaa tabax benn kër pour beneen nit, ñun ñaar ñu nekk fii di yeggali di luwe. Li nga am ni occasion bu raar la." Momar toogoon benn place xalaat ci bu baax a baax. Mu nekkoon di xalaat fi mu jaar yépp, pauvreté bu metti bu mu nekkoon, maanaam ñàkk gi metti gi mu nekkoon. Mu nekkoon di wax naan: "Sama soxna li mu wax nii dëgg la. Dama yàgg a souffrir ci sama àdduna, yàgg di luwe néeg, suma fayul ñu génnee ma. Sama soxna sax mënuma ko dundal." Momar nekkoon di xalaat ay jaar-jaaram. Bañ ci tegaate ay tuuti fan yooyu, Momar tàmbalee di gonfler prix yi. Su ouvrier yi soxla woon benn camion suuf, moom da daan bind ñaari camion.
Bâtiment bi su doon laaj 50 sacs de ciment, Momar da daan laaj Ilimaan ne ko 100 sacs de ciment lañu soxla. Mu xaritoondoog borom quincaillerie yi, daan leen wax naan leen pour ñu gonfler facture yi. Momar xaalis bi mu daan triandé xarit bi tàmbale woon di bëri. Mu jëndoon ci benn terrain wam bu baax bu porté, wante tamit doon ko tabax en secret. Mu ko doon tabaxee xaalis bu ko xarit bi daan yónnee, wante tamit mi ngi doon tabax kër xaritam boobu. Jabaram Daba nekkoon ci wetam daan ko conseiller naan ko opportunité yu mel nii dafa raar lool, te Yàlla du la tàccu ba pare nga bañ a fecc. Lii su la rëccee te defoo ci li war, bés dina ñëw di nga toog màtt say baaraam, dinga ko rëcc bu baax a baax naan su ma yëgoon. Sa xarit bi di Ilimaan sori na la lool, te tamit am na ci yow confiance. Dama bëgg nga tabaxal ko këram comme nim ko bëggee. Moom amul temps naan day surveiller dépense yi. Soo sécuriser wu sa avenir waxtu yi nii ñu nekk, chance bi nga am nii tey doo ko mës a amati ci sa àdduna. Momar defoon ci xelam ni soxnaam moo wax dëgg. Moom négligé wul woon këru xaritam bi, mi ngi ko ko doon tabaxal comme ni nga ko bëggee, ba yokkaat ci sax leneen lu ci bokkul woon, wante dasee boole woon ay affaire njuuj njaaj. Ba pare saay su ko Ilimaan daan woo di ko wax seeraayu bagage yi, Momar da ko daan njëkkantu naan ko mon frère, léegi dëkk bi dafa metti, bagage yi dafa yokk, te tamit dama la bëggal kër gu dëgër gu baax, kër gi nga xam ne mën nga fa dëkk 50 at te du am benn problème, te soo bëggee qualité il faut que nga génnee xaalis. Ba pare daan ko dig naan ko dinaa la defaral kër gu rafet a rafet, ngande njool ca kaw mel ni pale, kër gi nga xam ne soo fa dëkk see fanaan ba yeewu da ngay gën di bég. Elimaan amoon mbégte lool ne ko frère billaay amuma sa fay, xawma lan moo tax njëkkeewuma ci yow rek. Elimaan leen rek la doon gis ci xaritam boobu, muy ku innocent, ku sérieux, wante tamit ku baax. Mu gënoon ko wóolu, jàppoon ko bu baax, teg ci lum ko daan mënti laaj ci xaalis mu jox ko ko. Mu nekkoon di xalaat di ree, wante tamit di wax ci xelam naan sama xaritu benn bakkan mi ngi réaliser sama rêve. Momar ci côté mi ngi ko doon triandé xaalis gu bëree bëri. Mu demoon ba pare këru boppam gim doon tabax, dajale woon alal gu bëree bëri, jëndaatoon yeneen ñett taxi yi nga xam ni moo ko moomal boppam. Mu joxoon ko yeneen nit ñu ko doon liggéeyal di ko verser. Teg ci mu ubbiloon soxna magasin bu mag a mag, jëndal ko ay machine transformation wu gerte. Mu daan dem ci dëkk yi ci tool yu mag yi, daan jënd ay camion gerte yu bëree bëri, daan ko transformer ay butéeli diwlin yu bëri di ko jaayaat. Jëkkër ak jabar yooyu ku nekk di liggéey ci sa côté, teg ci doon gañe alal gu bëree bëri. Ñu nekkoon ay borom alal yu mag, wante seen am-am ñi ngi ko laloon ci trahison. Ñu dem sax ba ëppale xaalis ki leen daan yónnee xaalis pour ñu tabaxal ko këram, te ba léegi bàyyi ñëwoon di ko triandé. Elimaan mi ngi nekkoon bitim réew, toogoon ci saalam di ree rek. Mu doon xalaat këram gu beesam googu su fa demee ba dëkk fa. Mu doon xalaat tolof tolof yim doon dund bitim réew. Mu kontaanoon lool, nekkoon di wax ci xelam naan li ma fi desee bareetul, su ma ñibbee réew ma lépp li ma dund ci naqar dinaa ko rattrapé. Mu nekkoon di xalaat benn paa kàddu yim ko waxoon. Loolu taxoon wóolutul woon kenn. Kàddu yooyu nekkoon ne soo dundalee xaj benn yoon mu fidèle ci yow sa giiru àdduna gi yépp, nga dundal nit bés bu sàkk moom mooy ki lay mujjee rendi. Elimaan nekkoon di wax ci xelam naan cey sama xarit bi moo baax de, moom changé wul benn yoon, jub gi mu juboon ak sérieux bi dara dañul ci moom. Mu amoon benn bés Elimaan yónni woon jabar ji pour mu dem xooli ji chantier bi. Jabaram ñu ko doon woowee Xujja, nga xam ni mi ngi ko luweeloon benn appartement ci Ndakaaru, teg ci soriwul woon chantier bi noonu. Moom amoon na confiance ci xarit bi, wante dafa bëggoon ki ko gënoon a jege ci xolam dem xoolal boppam ndax liggéey bi mi ngi avancé am déet. Moom xamoon na ci xolam ni nit dafa lëndëm. Momar mi ngi ko doon envoyé ay photo, wante Elimaan wóolu ko woon ni kër gi mooy boroom, ndaxte yàgg nañ ko def lii ni mel. Daan ko fotool ay këru jàmbur mu nekkoon di espérer, wante fi mu daan mujjee mooy xol bu jeex. Ndey Xujja ba mu yegsee ci chantier bi, mu waaru woon ndax bâtiment bi nu mu ngandee woon te rafetoon lool. Mu gis tamit ne terrain bu jëkkër ji jëndoon lañ nekkoon di tabax noonu, ba yokkaat ci yeneen terrain taxoon kër gi ngande woon lool. Architecture bi rafetoon torop, kër gi meloon ni palais. Xujja di doxantu ci bâtiment bi nekkoon di ree rek, mu amoon mbégte lool. Ci noonu am kenn ci maçon yi ku ko woowoon wax ko lu doy waar, ba mu taxawoon sax te gémmiñ gi waaru woon lool. Maçon boobu nekkoon benn paa bu xawoon a màgget, mu ñëw ba ci moom fomp ñaqam gi doon siit.
Doon xoolaale ci ginnaawam ba xam kenn gisu ko. Mu wax ko ne ko: "Madame, daa am lu ma la bëgg a wax, wante su ma la waxee lii ni mel, ngir Yàlla bu ma ci mës a feeñ." Ndey Xuja nekkoon di déglu paa bi, wante tamit mu tiitoon lool, fitam bi yëpp dem. Mu wax ko ne ko: "Lan moo xew, papa? Gaawee ma." Maçon bi xoolaat ci ginnaaw, mujj wax ko ne ko: "Sa jëkkër nit ku baax la te mérité wul liñ koy def nii. Momar fidalul ci moom te waxu ko dëgg gi yëpp. Day gonfler matériel yi ak xaalis gi muy fay ouvrier yi. Ba pare xaalis googu noonu muy sàcc sa jëkkër, mi ngi koy jël di ko tabaxee këru boppam, wante tamit di ci defaale ay business am moom ak soxnaam. Instant yi may wax ak yow ni yor na ay taxi yu bëree bëri, te xaalis gi mu yor noonu yëpp sa jëkkër la ko triandé." Ndey Xuja ba mu déggee révélation yooyu noonu, mu jaaxle woon lool, te gémmiñ gi di yëngal boppam, teg ci di wax ci xelam naan: "Lan moo tax àdduna bi ñu jub bëreetul?" Moom ci boppam mi ngi doon dute ni Momar mi ngi doon profiter ci projet bi, wante xalaateewu ko woon nii, xalaatul woon ni mbir yi dina ëpp loxo. Fi mu taxawoon noonu instant yooyu noonu, mu doon sentir ci xolam trahison bu jéggi dayoo, wante tamit Momar bettoon ko lool. Ak jëkkër ji lépp lim doon wax ci moom, daan ko tagg, daan ko wax sérieux gi mu sérieux woon, jub gi mu juboon, ak leneen ak leneen lu baax. Ba Ndey Xuja yegsee ci appartement bi mu dëkkoon, nekku sax di xaar mu woo jëkkër ji directement appel vidéo. Mu wax ko ne ko: "Dem naa ci chantier ba ba ñëw, gis naa ko, defar na ko ba mu rafet, te tamit yokk na ci yeneen terrain ba mu gën a ngande. Kër ga mi ngi mel ni palais. Ay boroom xaalis rek ñoo dëkk côté boobu, wante gisuma ci ñoom kenn ku ñu dàkkale kër." Jëkkër ji ba mu déggee loolu, mu amoon mbégte lool, teg ci di wax naan: "Noo, Momar amul moroom." Ndey Xuja ne ko: "Wante tamit am na loo xam ne su ma la ko waxee dina diis lool ci yow, te tamit dina la metti lool. Ouvrier nee nañ ma Momar dalay sàcc, day gonfler prix wu matériel yi ak main d'œuvre bi, te tamit xaalis bi mu lay triandé noonu mi ngi ci tabax këru boppam. Dama bëgg nga wax ak moom balaa affaire yi di ñu ëpp loxo." Elimaan toogoon benn place def tekk, mu nooyu woon bu baax a baax, teg ci wax soxnaam ne ko: "Ndey Xuja, sama propre famille ñoo ma trahir, lekk sama xaalis te mujjeewul fenn. Su dee samay raq ak samay mag yi ma bokk ak ndey ak baay ñoo ma trahir, kon lan laa war a wax ci suma xarit?" Mu jékki-jékki noppi tuuti xalaat, teg ci waxaat jabar ji ne ko: "Wante déglu ma, su dee sama kër mi ngi koy tabax rekk, kon sama yoon newul ci li may sàcc. Man lenn rekk moo ma yitteel, muy li ma bëgg ci sama kër googu naa ko am, li ci des amul importance." Jabar ji tontu ko ne ko: "Elimaan, yow danga baax ba ëpp. Léegi su dee sa kër gu muy tabax noonu du mësa pare nag, ba pare di continuer di lekk sa xaalis?" Elimaan reetaan reetaan bu triste ne ko: "Yenn saay il faut que nga nangu di perte pour mën a jot ci li nga bëgg." Wante Ndey Xuja li ko jëkkër ji waxoon noonu dalul woon xelam. Moom xamoon na ni jëkkëram dafa joxoon confiance gu ëpp xaritam googu di Momar, te instant yooyu noonu la fa demee woon. Elimaan soxnaam lim ko waxoon noonu gëmu ci woon dara. Mu foogoon ne maçon yi dañ ko bëggoon a jaxaseek xaritam boobu. Moom mi ngi doon dute, wante saay su xalaatee fu ñu jaar moom ak Momar, mu gumba taxlu gënoon koo jox confiance. Bañ ci tegaatee ay tuuti weer yooyu, Momar comme que këram gi kër gu ndaw la woon, tabax bi pare, mu tuxu fa woon moom ak soxnaam. Ñu amoon mbégte lool ñoom ñaar, seeni mbir doxoon lool, teg ci li nga xam ni mooy location wàccoon leen. Ñoom ñaar ñu tekki woon, amoon alal lool. Ñu amoon ko ci ñaqu benn ngóor fal bu nekkoon bitim réew di daan dooleem, joxoon leen confiance, ñu trompé ko. Bañ ci tegaatee ay tuuti semaine yooyu, Momar kër gi mu doon tabaxal Elimaan mu pare, mu luwe këram gi nga xam ni moo ko moomaloon boppam, ba pare dem dëkk ji ci këru xarit bi, ne daf ko koy gardel en attendant Ilimaan ñibbisi ci réew mi. Wante xalaatul woon a jóge bërëb boobu. Mu amoon benn bés Momar nekkoon di noos, wante tamit di féexlu ci saal bi, amoon mbégte lool. Ci noonu xarit gi woo ko, mu décroché ko. Elimaan wax ko ne ko: "Mon frère, vraiment xawma nan laa la mën a sante. Tabaxal nga ma kër gi ma doon rêvé, te loolu duma ko mës a fàtte sama àdduna." Mu ni ko: "Dama jël benn décision bu mag, ndaxte dund bitim réew dafa tàmbalee di metti ci man. Instant yi may wax ak yow nii, dama bëgg a def benn pause, ñëw réew ma def fa benn weer, noppalu bu baax a baax. Su ma paree ci loolu ubbi benn business." Ba Momar déggee kàddu xarit googu, mu tiitoon lool. Fit bi nekkoon di tëf tëf yi, wante tamit mu jaaxle woon lool. Mu toog ci lu toll ci ay 10 secondes yooyu waxul. Ci la jékki-jékkee forcé ay réewam, wax xarit gi ne ko: Ah, macha Allah, loolu de nouvelle bu neex la. Sama doomu ndey bu ma gëjoon a gis, enfin ñu gisante. Te loo si xamul, sa kër gi lépp pare na. Instant yi yow rek yaa si des, heure bu la neex mun nga ñëw dëkk. Ba mu coupé téléphone bi, mu tàmbalee di paniquer, wante tamit meroon lool, di saaga ci xelam naan: "Lan moo tax nga bëgg a ñëw heure bi? Danga soof torop, mënoon nga faa toog ba ci kanam a kanam." Moom xalaatul woon a jox xarit gi këram, ndaxte demoon na ba habitué wu ci luxe boobu. Mu demoon sax ba foogoon ni moom moo moom kër gi. Momar nekkoon ci salle bi toog di xalaat, jaaxle woon lool. Ba soxnaam ñëwee, mu toog ak moom ci néeg bi, wax ko ne ko: "Daba, Elimaan nee na fi ak benn weer dina ñibbisi, lan la ñuy def? Te su ñëwee ñun ñaar ñëpp dinañ génn kër gi. Te tamit pour wax la dëgg-dëgg, parewuma pour jox ko ko." Jabar ji moom it mu jaaxle woon lool, wante mu tontu jëkkër ji ne ko: "Sa xarit boobu di Elimaan am na alal ba pare, même su ñëwaatee mun na tabaxaat beneen kër bu dàq bi. Am na xaalis, du mës a souffrir. Wante ñun sunu ñàkkee dund gu ñuy dund nii, dinañ yéex a am lool kër gu luxe gu mel nii." Daba jekki-jekki noppi, teg loxoom ci gémmiñam, waaru woon lool. Mu xalaatoon lu yàgg ba pare wax jëkkër ji ne ko: "Am naa benn sëriñu féticheur bu mag bu ma xam, dégg naa ñu naan ay na torop. Instant yi nag jot nañu xool dëgg la am déet. Suñu demee mu jàppale ñu ñu moom kër gi ba faaw." Momar nekkoon di hésité, mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Elimaan sama xarit ak fi ñu jaar yépp, mu génne ma ci ndóol, jàppale ma bu baax a baax. Ma nar koo def jëf ju bon ji, te ma bàyyi mu sedd rek." Matar mi ngi doon xalaat pour mu bàyyi mu sedd, wante instant yooyu trian gu metti duggoon na ko. Ñamoon na bañoon a liggéey, daan lekk ak jàmbur. Loolu neexoon lool ci moom, teg ci yomb. Mu ñamoon li ci am xaalis, wante tamit ragaloon dellu ci misère. Moom xalaat googu di génn kër gu luxe googu sonaloon ko lool. Teg ci Daba nekkoon ci wetam naan ko: "Soo ko deful dinga ko rëccu." Loolu taxoon mu mujjoon a nangu lu ko soxnaam doon wax. Mu ni ko su dee loolu rekk ay solution bi, kon nañ ko def. Ba ñu xëyee ci suba si, jëkkër ak jabar yooyu teeloon a yeewu. Ñu defoon voyage bu guddoon a gudd. Ñu demoon ci benn sëriñ bu ñuy wax Sëriñ Ndoof. Mu nekkoon benn féticheur bu ñu gënoon a ragal ci dëkk bi. Teg ci mu doon liggéey ci xam-xam bu ñuul bu am doole. Ñoom ba ñu yegsee nekk ñu woon sax di xaar. Ñu nettali sëriñ bi lépp li leen fa indi woon. Sëriñ bi yëngal bopp bi, xawoon na muñu ree. Teg ci ne leen: "Li ngeen bëgg di ngeen ko am." Mu joxoon leen benn leket bu feesoon dell ay bagage, ne leen: "Soo leen demee ba ca kër ga, ngeen wax lépp loo leen bëgg, ngeen tuflil ko ci leket bi. Soo leen paree ngeen gas ba mu xóot, suul ko fa. Esprit bu nekk foofu noonu dina leen defaral lépp li ngeen bëgg. Te tànka mi ngi foofu suulu, boroom kër gi du amati jàmm saay su duggee ci bërëb boobu." Ba ñu pareek sëriñ bi, ñu fayoon ko xaalis gu baree bari, teg ci ñibbi direct Ndakaaru ca kër ga. Ba ñu yegsee nekkuñu sax di xaar, ñoom ñaar ñu dem ci ginnaaw kër gi. Daba tiim leket gi wax ne: "Elimaan saay su fi duggee na mel ni yaramam bi ci biir mooy tàkk, sonal ko lool, di metti metti gu jéggi dayo. Na mel ni dañoo jël ay puso yu baree bari di ko jam ci boppam bi. Na sentir mettit gi nga xam ne mësu ko sentir ci àddunaam." Bam ko tiflilee ci leket bi, mu tàmbalee di saxaar. Jëkkër ji jël kàddu ne bu mu bëggati dara ci kër gi. Saay su xelam nekkee sax ci kër gi, boppam day tàmbalee di metti. Moom it mu tuflil ci leket gi. Saxaar si yokkoon bari woon lool. Ñu gasoon ba mu xóot, suul ko fa, dem tëdd ji nelaw. Bañ ci tegaatee ay tuuti semaine yooyu, Elimaan li mu digge woon mu def ko. Mu ñibbisi woon Ndakaaru ànd ak mbégte, nga xam ni ci yoon wi yépp daf ko nekkoon di ree. Mu namoon soxnaam ak xaritam googu di Momar, wante tamit yàqamti woon lool gis këram googu. Ba mu yegsee ci appartement am bi soxnaam nekk, ñoom ñaar ñu toog waxtaan lu yàgga yàgg, lëngante, ku ci nekk ci ñoom di wax sa moroom: "Namoon naa la." Ba mu toogee ci appartement bi ci lu toll ci 2 waxtu yooyu, mu décidé woon gis këram googu noonu nga xam ne dasee yàggoon a sonn, nga xam ne yàq na ci alal gu baree bari, wante tamit dem gis li nga xam ne daf ko yàggoon a rêvé. Saay su daan toog benn place, moom rek la daan xalaat. Wante avant muy départ, mu woo xaritu benn bakkanam bi di Momar. Mu ne ko: "Mon frère, yegsi naa sànq. Instant yi ni dama yàqamtee gis kër gi ma defaral, dama yàqamtee gis kër gi nga xam ni dama ko yàgg di rêvé, ma koy gént suba ngoon, du jóge ci sama xel." Kii di Momar mu tiitoon lool, teg ci di wax ci xelam naan: "Liggéey bi ma sëñ bi jox su dee doxul nag, lan laay def?" Ay loxoom nekkoon di lox. Mu forcé woon reetaan, wax xarit bi ne ko: "Mon frère, kontaan naa lool, ñëwal."
Sa kër yow rek lay xaar. Wante waxtu yooyu xolam mi ngi doon tëf tëfi. Mu tiitoon lool ba nekkoon di wann tuflitam. Ba nga xamee ni Ilimaan gaare na ci buntu kër gi, boobu Momar mi ngi taxawoon ci biti di ko xaar. Mu nekkoon di forcer ay reewam pour nëbb tristesse gi mu amoon. Momar ñëw ba ci xarit gi lëng ko. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk di wax sa moroom naan namm naa la lool, mon frère. Ba Ilimaan duggee ci biir saal bi, mu jekki-jekki yaramam tàmbale woon di diis.
Mu meloon ni ku sibiru, taayaloon lool. Ba mu duggee ci saal bi, boppam nekkoon di metti metti gu jéggi dayo. Ay bëtam wexoon xàtt, mel ni lu ñu këppoon kaani. Wante tamit yaram bi di metti, mu nekkoon di souffrir. Mu meloon ni daa am safara gi nekkoon ci biiram di ko lakk. Mu jàppoon boppam, xamul woon lu ko dal. Ci noonu Ilimaan yéegoon ci suuf di yuuxu. Xarit bi Momar doon ko wax naan ko: "Lan moo la dal, mon frère?" Wante waxtu yooyu Ilimaan lenn rek la gisoon, muy génn kër ga. Mu meloon ni daa am ay jinne yu ko doon dàq. Moom këram gi nga xam ni dafa waroon nekk bànneex ci moom, mu soppeeku woon nekk bërëb bi koy souffrir loo. Ilimaan jékki-jékki di daw daw yu metti, génn kër ga, dugg ci otoom, taal ko, dem yoonam. Momar mi ngi taxawoon ci balcon bi di ko xool, amoon mbégte lool. Teg ci di wax ci xelam naan: "Léegi wóor na ma ni kër gi maay boroom." Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Ilimaan ñëwaat ca këram googu. Mu foogoon ni li ko daloon noonu changement de climat bi la woon, li mu gëjoon ci réew moomu di Sénégal la. Wante bés boobu ba mu duggaatee ci biir kër gi, mettit gi mu doon sentir gënoon a am doole. Teg ci téye yaramam bi yëpp. Ay bëtam doon metti metti gu jéggi dayo ba mu foog ni sax dafa gumba. Mu meloon ni ku ñu dugal ci fuur. Yaramam mel ni da doon tàkk. Mu nekkoon di souffrir ci këram gi nga xam ni moom moo ko moomal boppam. Ci noonu mu téye boppam, jékki-jékki yuuxu ca kaw a kaw. Góorgóorlu jóg taxaw, daw génn kër ga, duggaat ci otoom, taal ko, dem yoonam. Elimaan ba mu yegsee ci appartement am, mettit gi doon yëg dañoon na. Mu toog ci saal bi, boppam mel ni luy tourner. Soxnaam di Xujja gis ni moom yaramam neexul. Wante saay su ñëwee di ko laaj, daf ko daan wax naan ko: "Dara jotuma." Ba pare saay su soxnaam daan ko laaj kan la ñuy dem tuxu sunu kër gu bees ga, Elimaan daf ko doon tontu naan ko bés bu ko Yàlla tuddee rek. Xujja daan insister, sonal ko ci laaj boobu. Daan ko laaj naan ko: "Lan moo tax ñuy continuer di louer te sunu kër pare?" Laaj yu bari yooyu noonu mu ko daan laaj tàmbalee di sonal Elimaan. Loolu taxoon mu meroon lool, fas kanamam, tontu ko ne ko: "Wax naa la ba tàyyi, bul ma laajati ay question ci kër googu." Ba mu ko waxee lool, mu xool ko, fixé ko, ñàngal kanam gi. Kii di Ndey Xujja mu jaaxle woon lool. Wante tamit di xalaat, di wax ci xelam naan: "Kii lan moo ko dal nii? Li muy wax nii amul benn sens. Ak ni mu sonnee woon ci këram gi, yàqamte ko woon gis. Saay suñ daan def appel vidéo, kër ga lañ daan waxtaanee. Ay rêvam yépp foofu la ko wekkoon. Kon lu tey doon ba bëggatul ko wax dara ca kër ga?" Soxnaam soosu, question yim doon laaj ci xelam sonaloon ko lool. Mu nekkoon di ci xalaat bés bu sàkk, wante xamul woon lan la. Loolu taxoon mu jaaxle, xamul woon lu muy def. Elimaan ci côté mënul woon expliquer soxnaam dara, ndaxte waxtu yooyu xamul woon lan moo ko arrivé noonu. Nan la mën a expliquer soxnaam naan ko këram gi mu moomal boppam bëggu ko? Saay su fa duggee day mel ni daf koy dàq. Moom bëggoon naa expliquer Xujja lu xew, wante xamul woon nan la ko koy waxee. Loolu taxoon mu defoon tekk noppi, teg si di ko wàññi pour mu bàyyi waxu kër gu bees googu. Ci même waxtu yooyu, Momar mi ngi toogoon ci saalam bu luxe. Mu amoon mbégte lool, nekkoon di ree. Teg si naan ñëw na fi ñaari yoon, génn daw dem yoonam. Mu kontaanoon lool ci liggéey bi mu def noonu. Wante ni muy toogee noonu di xalaat, mu jekki-jekki tàmbale woon di tiit. Mu doon xalaat ci xelam naan instant yi liggéey bi jàpp na, wante est-ce que dina yàgg? Léegi su junne yi bàyyee Elimaan ñëw ci moom nag, lu muy demee? Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Elimaan xalaat gim doon xalaat këram googu dañoon carrément ci xelam. Mu meloon ni xelam dañoo effacé woon ni kër gi moo doon borom. Rêveetu ko. Xelam yeneen business ñoo ci nekkoon. Bëggul woon sax ko wax lu jëm ci këram googu. Soxnaam soosu di Xujja, loolu jaaxaloon ko lool. Foo ko fekk mi ngi toog waaru woon, di wax ci xelam naan: "Nan la nit mën a defaree kër gu rafetam gu luxe, bàyyi ko keneen mu dëkk ca di continuer di louer?" Moom Xujja fu mu toog loolu rekk la doon xalaat. Mu amoon benn bés, Elimaan ñëwoon ba ci soxnaam ne ko: "Kër gi ma doon defarlu mujj naa ko may sama xarit bi Momar. Su ma demee ba ci kanam dinaa defar benn kër bu ko gën a rafet fuuf." Ba Xujja déggee lii ni mel, mu gënoon a jaaxle. Defoon tekk jàkkaarloog jëkkër ji, fixé ko. Mu jekki-jekki ne ko: "Kër gi la Momar defaral ngay wax de?" Mu ni ko: "Yow lan ngay wax nii? Kër gi nga xam ni yow yaa fay brique par brique, sonn ci lool.
Moom lim doon dégg noonu mënu ko woon a gëm, wante soxnaam xamul woon benn affaire, muy liggéey biñ ko liggéey noonu dafa mel ni dañoo effacé xelam, effacé rêve yi mu amoon ca kër ga, wante tamit effacé wàlle bépp projet bi mu waroon a def foofu. Boroom kër gi nekk locataire, wante tamit ki nekkoon locataire dem ba moom kër ga. Bañ ci tegaate ay at yu bëree bëri, Eliman, jabaram ak ay doomam ñi ngi ci appartement bi ñu luwe. Këram bi mu may xaritam bi Momar mi ngi gën di rafet, di gën di luxe. Momar nekkoon transporteur bu mag a mag, yoroon ay entreprise u taxi, teg ci yoroon ay oto yu bëree bëri. Mu amoon alal loolu, wante tamit amoon daraja. Nit ñi joxoon ko cër, wante tamit ñeewoon ko. Nit ki nga xam ni moom moom kër ga waroon na dëkk foofu. Mu nekkoon di taxawaalu ci mbedd mi, sori kër ga loolu di ko xool. Wante tamit chaque 4 weer mu génn appartement wam dem luwe beneen. Parfois Momar woo ko di ko won ne xaritam la, fàttewu ko benn yoon, naan ko: "Mon frère, mi ngi bëgg a yàgg de, kañ ngay ñëw jël ci sa kër gi?" Wante Eliman daf ko daan tontu naan ko: "Frère, kër gi soxlatuma ko, bëggatuma ci dara, jëlal, may naa la ko ci xol bu sedd guy. Na mel ni cadeau bi ma la defaral la. Bul am dara looy xalaat, ndax dinaa defaraat beneen ci lu yàggul dara." Momar saay su daan dégg kàddu xaritam googu, su daan coupé téléphone bi, da daan am mbégte lool di ree rek. Liggéey gi mu liggéeyoon xaritam bi jàppoon na ba mu mujjee jël kayitu kër gi jox ko ko, may ko ko ci xol bu sedd guy. Momar instant yooyu ñu toll woon amatul woon li muy tiit, ndaxte jotoon na kayitu kër gi ba def ko ci turam. Bañ ci tegaatee ay 7 at yooyu, Momar amoon alal lool. Moom ak soxnaam Daba ñu doon dund ci bànneex, ku ci nekk doon gérer sa côté say business, ba pare kenn yabu leen woon. Ñu amoon lépp loo mënti xalaat, wante amoon na lu soppeeku woon ci ñoom. Momar alal gi mu yoroon noonu, bari gi mu bari woon taxoon mu soppeeku woon. Mu nekkoon nit ku bari caprice, wante tamit xamadi woon lool. Moom mi bëggoon soxnaam lool ba daan déglu ay conseil am, daan ko aar, daan ko jàppale ci ay mbir yu baree bari. Mu dem ba nga xam ne talatu ko, wante tamit joxu ko woon cër. Saay su guddi daan jot, mu daan dem di fanaan ci ay boîte de nuit, nekk ci digg jigéen ñi di naan ak ñoom sàngara, di def naka sudul noonu ba xaaju guddi mu doog a ñibbisi. Daba mu nekkoon soxnaam bi nga xam ni daf ko bëggoon te Yàlla rek a tax. Ba muy metti mu nekk ci côté muñal ko lu baree bari. Léegi mu toog ca kër ga jaaxle loolu, mel ni taqandeer. Jëkkër ji respecté tu ko, yuuxu suba ngoon yi, saaga yi, parfois sax mu yëkkati loxoom te ko ci kawam. Mu amoon ci benn bés Daba toogoon ci kër gi jaaxle woon lool di xaar jëkkër ji. Waxtu yooyu nga xam ne ay 1 heure du matin moo jotoon. Mu amoon benn xaritam buy liggéey ci benn hôtel, woo ko ne ko: "Tey sa jëkkër dafa ñëw ci sama hôtel bi may liggéeyee, te dafa nekk ak jigéen ci biir néeg bi, amagum na fi lu ëpp 30 simili." Daba ba mu déggee loolu mu amoon lu ko metti lool, teg ci tamit mu meroon lool. Mu dugg ci otoom dem directement ci hôtel ba. Ba mu yegsee ci hôtel bi bañ wan ko néeg bi mu ne, mu gis jëkkër ji toog ci benn fauteuil moo gelam. Ñoom ñaar ñëpp ñu nekkoon di ree di naan sàngara. Daba jàkkaarloog jëkkër ji pour mu expliquer ko lu xew noonu, wante tamit di xaaraale pour mu jéggalu ko. Momar ba mu ko gisee tàmbalee di xaqataay ci kaw a kaw, wante tamit yamul woon ci loolu. Mu tàmbale woon di ko xasa ko saaga ci kanamu gel bi. Mu ni ko: "Aha, kon danga ñëw tey pour yedd ma? Aca tàmbaleel, maa ngi lay déglu. Yow doo dara.
Mérité woo góor gu mel ni man. Danga war a xam ne léegi jëm nga mag. Mbëggeel amatul ci sunu diggante. Su ma lay xool day mel ni samay butit lay gis. Daba doon dégg xasaki saaga yu gënoon a ñaaw lu mu mësuloon a dégg ci jëkkëram ji. Xolam tàngoon jër, mu amoon lu ko metti lool. Mu taxawoon defoon tekk, xolam jeexoon tàkk. Amoon na envie jooy, wante mënul woon jooy ci kanamu ku jigéen ki.
Ci noonu ku jigéen ki ñëw ba ci moom, poñe ko, daaneel ko, jàpp karaw gi di ko diri foofu noonu. Daba nekkoon di yuuxu, wante jëkkër ji lijjantiwu ko woon. Au contraire, mi ngi toogoon fi mu toog di reetaan. Soxna soosu nekkoon di ko dóor dóor yu méttee metti. Moom jëkkëram ji nga xam ni dañoo yàgg a xeex pour seen avenir, daan jàppalante lu bari ci seen biir. Kenn ci ñoom bëggul woon sa moroom souffrir. Tey mooy jàkkaarloog moom di ko ree, benn étranger di ko dóor. Ba pare yamul woon ci loolu. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Momar fase soxnaam soosu di Daba, ba pare génnee ko ci biti, takk xale bu ndaw gën koo jekk. Mu génnee ko ci kër gi nga xam ne ñoom ñaar ñoo xeexoon ba jot si. Moom moo ko daan jox conseil, daan ànd di reevandoog moom. Loolu noonu yëpp mel ni musul woon a am. Mu nekkoon zéro. Momar trahison moo doon daw ci deretam. Moom trahiroon na xaritu benn bakkanam bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo fowandoo.
Defandoo lu bari ci àdduna bi. Wante xaritam boobu jàppale woon ko ci lu bëree bëri. Mu trahir ko, liggéey ko, nangu këram. Ñu ni déet waaye mu def ko soxnaam si nga xam ni daf ko muñal lu bëree bëri. Moom demoon na ba foogoon ni lu ko neex mën na koo def te dara du ko ci fekk. Ragalul woon dara te lijjantiwul woon kenn. Bañ ci tegaate ay tuuti weer yooyu, Daba mi ngi luwe woon benn appartement moom kese dëkk fa. Momar lool noonu mu ko defoon mu metti woon ko lool. Bés bu sàkk mu nekk di ci xalaat te mënu ci woon dara. Trahison boobu meloon ni benn poson bu ko doon sonal ci yaramam. Mu amoon benn bés Daba jëloon benn décision. Mu nekkoon di wax ci xelam naan Momar dafa sàcc këru Elimaan ba pare liggéey ko ba mul see sax wax. Lépp li nga xam ni defandoo nañ ko maag yow dinaa ko yàq. Mu nekkoon di xalaat dem ca kër ga sulli liggéey boobu. Wante mi ngi doon ragal li ko ci mën a fekk. Wante tamit waxtu yooyu fekkoon na xolam tàngoon jër. Lenn rek la doon gis muy jëkkëram ju njëkk jooju daanu. Mu woote kër ga laaj gardien bi ba xam Momar mi ngi fa. Gardien bi waxoon ne ko dafa dem liggéey ji. Daba tontu ko ne ko soo ma bàyyee ma dugg dinaa la jox xaalis gu bëree bëri. Ba ñoom ñaar jubawee ci ay kàddu, Daba dugg ci otoom dem direct ci bërëb boobu. Ba mu yegsee mu neexal gardien bi xaalis gu bëree bëri. Ci la duggee ci biir tàmbalee di wër fu ñu suuloon liggéey boobu. Moom nekkul woon di wër wër yu metti yooyu, ndaxte xamoon na exactement fi mu nekkoon. Te tamit dara ump ko woon ci jëf jooju ñu defoon, ndaxte fekkee woon na lépp. Mu yore woon benn peel nekkoon di gas, ay loxoom di lox, pax bi li muy gën di xóot muy gën di tiit. Suuf si oyofoon toll neexoon a gas. Ba ci tegee ay tuuti simili yooyu mu gis liggéey bi. Ba mu génnee leket bi ba teg ko ci peron bi, moom ci boppam yaramam tàmbale woon di liw. Mu meloon ni benn jinne moo dugg ci yaramam, teg ci mu ko doon sentir bu baax a baax. Mu doon yëg safara gu tàng jër gu doon lakk biir yaramam. Ci noonu mu yegg ci suuf tàmbalee di yuuxu. Mu yuuxu ci kaw ndax mettit gu tar gim doon yëg ci yaramam. Mu jël ay loxoom di jàpp yaramam bi fu ne. Ay loxoom, biiram, ndiggam, ay tànkam, boppam, lépp tàngoon jër. Mu bëggoon a raam pour génn kër ga wante buuse sax mënu ko woon ndax douleur gu metti gim doon yëg ci yaramam. Mu bëggoon a yuuxuwaat wante gémmiñ gi nangul woon a ubbeeku. Mu mujjee woon a banqu ci jardin bi. Ay rongoñam feesoon dell ci ay bëtam. Bañ ci tegaatee ay ñaari waxtu yooyu, Momar doon doog a wàcc liggéey. Ba mu ñëwee ci jardin bi ci ginnaaw moom it mu tiitoon lool. Mu gis soxnaam su njëkk sa tëdd ci suuf si. Mu nekkoon di jooy di woqatu woqatu yu metti, yaramam xonkoon jur. Momar fixé woon suuf si, ŋaangoon gémmiñ gi, tiitoon lool. Moom tiitul woon ndax soxnaam si ni mu mel. Mi ngi fixé woon liggéey bi, maanaam leket gi, ni mu génnee woon ci pax bi nekk ci kaw suuf si. Mu meloon ni jinne yi dañoo nekkoon di ko xaar. Ni mu taxawee noonu tiit nekkoon di xalaat. Moom it mu tàmbale woon di jël wàllam. Yaramam tàmbale woon di metti metti gu jéggi dayoo. Boppam bi doon jam comme ay puso. Safara si nga xam ne kenn mënu ko woon a gis doon lakk biiram. Moom it mu nekkoon di sentir mettit gu taratar. Ci la yeggee ci suuf sukk tàmbalee di yuuxu. Yuuxu yim doon yuuxu ku ko dégg xam ne mi ngi doon yëg douleur. Mu nekkoon di wokk yaramam bi di ko xoos, dem ba ci miir bi di diri yaramam bi foofu. Loolu noonu yëpp mu ko doon def pour mettit gi bàyyi, wante contraire bi la woon. Lu mu mënti woon a def affaire yi da doon gën di yokk. Waxtu yooyu dara mënu ko woon a jàppale. Lépp luy envie deñ ci moom. Soxlawul woon dara lu dul rekk mettit gi deñ. Ñoom ñaar ñëpp ñu tëdd ci suuf si nekkoon di rëccu. Jabar ji doon ko wax naan ko su ma xamoon ne lii mooma ci fekk duma ko mës a sulli. Momar ci côté mu nekkoon di wax naan lii lépp sa faute la. Lii lépp yow yaa ma ci dugal. Yaa ma doon wax naan ma foqati sa kër xarit bi. Yaa ma booleeg sëriñ bi. Yow yaay ki yàq liggéey bi. Yàq nga sama àdduna. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci wax benn kàddu rekk yuuxu nga ciy teg. Ndax rekk esprit yi niñ leen doon def noonu metti gi mu metti woon. Ñoom ñaar ñëpp xamoon nañ lu ñu defoon. Moo tax instant yooyu noonu ñu xamoon ni seen bor rekk lañ leen di fay. Ci même waxtu yooyu, Elimaan mu ngi toogoon ci saalam di xalaat leneen. Bërëb bi mu nekkoon mi ngi kalmoon lool, amul woon benn coow. Ci noonu moom it mu tàmbale woon di liw. Mu jékki-jékki mel ni daa am lu yenneeku ci moom. Yaramam ak boppam bi doon metti saay su xalaatee kër ga lépp deñ. Mu jékki-jékki xulli bët yi, muy tourné di xool fi mu nekk noonu. Elimaan jaaxle woon lool di wax ci xelam naan mais fii appartement bi la. Lan moo tax mu nekk fii boobu ba tey? Ana këram gi mu defaroon?
Mu tourné gis soxnaam ne ko: "Lan moo tax ñu nekk fii boobu ba léegi?" Xolam nekkoon di yëngu. Mu wax ko ne ko: "Ana sama kër?" Ay loxoom nekkoon di lox. Mu wax jabar ji ne ko: "Lan moo ma dal nii? Mi ngi mel ni dañ ma sëfoon ay bagage at yi nii jàll yëpp." Elimaan bëggul woon kuy wax lu jëm ci kër gi. Instant yi ñu toll nii mu bëgg ku ko tontu ci ay laajam. Soxnaam moom it mu jaaxle woon lool, toog fixé ko, jël loxoom teg ko ci gémminam, waaru woon lool. Teg ci mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Kii lan moo ko jàppoon?" Elimaan nekkul sax di xaar ñu tontu ko ci ay question am. Mu jóg jël caabiyam jubali direct ci otoom, taal ko jëmale ca këram ga. Mu nekkoon di dawal, jaaxle woon lool. Yoon yim doon jaar mel ni lu bees ci moom, ndax rek changé gi mu changé woon. Mu meloon ni instant yooyu kuy doog a jóge bitim réew. Te pourtant yoon yooyu presque bés bu sàkk mu jaar fa. Wante temps yooyu noonu liggéey bi dafa mel ni daf ko gëlëmloo woon. Moom xarit gi mi ngi ko liggéeyoon pour mu génnee xelam ci këram googu. Wante liggéey googu presque dafa mujjoon a yàq àddunaam. Liggéey bu normal sax mënu ko woon a def. Da daan xëy suba ba ngoon di taxawaalu rekk. Doful woon, wante kenn xamul woon lan moo ko daloon. Mu meloon ni ku doon nelaw bay doog a yeewu. Moom instant yooyu ñuy wax noonu xamul woon lan moo ko daloon. Ba mu dugalee otoom ci biir, ba mu gaaree, mu dugg ci biir kër gi di def visite mel ni lu koy doog a gis. Ba mu yegsee ci ginnaaw jardin bi, li mu gisoon noonu taxoon mu taxaw benn place mel ni ku paralysé. Momar ak Daba tëddoon ci gazon yi, seen yaram yi xonkoon cuur ba nekkoon di saxar. Ñu nekkoon di wokkatu pour mettit gi deñ. Teg ci ñu sonnoon lool. Ku ci nekk ci ñoom doon yëg douleur gu méttee métti ci seen biir yaram, mettit gi nga xam ne mësuñu ko yëg ci seen àdduna. Seeni yére yi ñu soloon xawoon a xotteeku ndax rek gajj yiñ doon gajj seen yaram yi. Ñaari son rek nga doon dégg ci ñoom. Benn bi mu yuuxu giñ doon yuuxu, beneen bi ku ci nekk ci ñoom mi ngi doon rëccu li nga def. Elimaan jàkkaarloo nag ñoom, jaaxle woon lool. Ci noonu yeneen souveniram tàmbale woon di wàcc si, muy su daan ñëw ci kër gi, metti gim daan yëg ci yaramam, tiit gu jéggi dayoo gim daan tiit, taqalikoo gi mu taqalikoo këram gi nga xam ni daf ko bëggoon lool. Souvenir yooyu nekkoon di taw bu baax a baax. Momar ak Daba ba ñu gisee Elimaan, ñu góorgóorlu woon def lépp lu ñu mën pour sukk ci suuf jàkkaarloo ak moom. Ex jabar ji Daba moo njëkkoon a yëkkati ay kàddu ne ko: "Elimaan, jéggal ñu, ñun ñooy ñu sàcc sa alal." Momar jël kàddu wax ko ne ko: "Elimaan, sama xarit, sama doomu ndey, yamuñu woon ci sàcc la dong. Ñun ñoo la liggéeyoon ba nga fàtte sa yoonu kër, def lépp lu ñu mën ba nga may ñu kër gi te tayoo ko woon." Momar nekkoon di wax di lox, wante tamit baat bi di lox. Mu dooleel ko ci ne ko: "Ñu lay ñaan nag nga jéggal ñu rekk te Yàlla rekk a tax. Man dinaa la delloo lépp li nga xam ni sàccoon naa la ko, samay entreprise taxi, kër yu bari yi ma amoon, Daba entreprise yi ma ko tijjiloon. Xaalis yooyu noonu yëpp yaay boroom, moomu ñu ci dara." Elimaan jàkkaarloo nag ñoom, jaaxle woon lool te gémmiñ gi. Momar ne ko: "Mon frère, ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu. Instant yii nii lu ñu yëg nii ñun ak Yàlla rek ko xam." Elimaan nekkoon di xalaat ci xelam naan: "Kii dama ko jàppee woon comme sama frère bu ma bokkoon ak deret, bëgg ko lool, fonk ko, wóolu ko, joxoon ko bépp confiance bi ma amoon. Képp ku daan wax ci moom lii ni mel daanu ma la lijjanti. Tey moo ma trahir, effacé ma mel ni duma dara ci moom, ñàkk loo ma ay at yu bari ci sama àdduna." Elimaan jékki-jékki tourné woon leen ginnaaw, génn kër ga dem yoonam. Jëkkër ak jabar yu bon yooyu nekkoon di ko saraxu, wante Elimaan mel ni lu leen déggul dem yoonam. Momar ak Daba ñu jaaxle woon loolu, xamuñu woon lu ñuy def. Ñu décidé woon dem ci féticheur boobu defaraloo leen liggéey boobu. Ñu demoon jël benn taxi jubali direct foofu. Ci yoon wi ñu doon yëg ay mettit yu gënoon a garaaw. Ba ñu yegsee foofu, li ñu déggoon noonu dara neexu leen woon. Ñu amoon keneen kuñ fa fekkoon, mu wax leen ne leen féticheur bi génn na àdduna. Ba ñu déggee loolu, ñoom ci boppam mel ni seen àdduna dafa tukki. Ñu jaaxle woon lool, xamuñu lu ñuy def. Teg ci dem ci ki ko remplacer ne ko: "Jàppale ñu nga dindil ñu liggéey bi. Instant yii nii lu ñuy yëg nii metti na lool. Loo ñu mënti laaj ci xaalis dinañ la ko fay." Féticheur bi remplacer waa ji génne àdduna ne leen: "Wax dëgg fa neex Yàlla, mënuma ci yéen dara, ndaxte sama prédécesseur liggéey bi mu leen defaral noonu xam-xam bu ñuul kuku la. Sama jàng yamul foofu." Ba ñu déggee loolu ñu gënoon a jaaxle, xamatuñu lu ñuy def. Teg ci fu nekk ñu dugg fa pour dindi liggéey boobu, wante kenn mënul woon ci ñoom dara. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Elimaan woowoon benn sëriñ pour mu dindil ko liggéey bi foofu, fay ay nitu Yàlla ñu wàcceel ko fa kaamil.
Këram gi setoon wecc, amatul benn jinne. Mu amoon benn bés mu taxawoon benn place jàkkaarloo na këram. Mu nekkoon di xalaat 8 at yi mu ñàkkoon. Mu daan wër ci mbedd yi di dox, xamul woon fu mu jëm. Mu doon dund mel ni étranger ci propre dëkkam. Loolu lépp lu ko waraloon mooy trahison wu xaritam bi. Mu génnee Momar ak jabaram ci kër gi, changé waat décor yeeg meuble yi, indi soxnaam foofu, tàmbalee di fa dund jàmm ak salaam. Momar ak Daba ci seen côté, ñu nekkoon di jaay seen entreprise yi ñu yore woon, seen oto yeeg seen kër yi. Xaalis yooyu noonu ñu daan am noonu, ñu ci nekk di ci fajoo. Sëriñ yi di leen nax, di lekk seeni xaalis ba ñu dem ba deseetuñu dara. Bunt bu ñu dem fëgg fa, ñu ne leen di leen mën a faj. Ñu yàqate fa woon xaalis gu bëree bëri, joxoon leen ay sangat yi nga xam ne ay naxee mbaay dong la woon. Ñu diwoo ci bay bëgga dee, sangoo ci ba sonn, wante bés bu sàkk liñ daan yëg ci seen yaram bi da daan gën di tar, mettit gi daan gën di yokku. Teg ci ñu ñàkkoon seen alal gi ñu amoon yépp. Ba seeni waajur gisee leen ak état bi ñu nekkoon noonu, ñu indiwaat leen ci village bu ñu soqeekoo, jox leen fa benn néeg ñu nekkoon di fa dund. Mënuñu woon def dara ñoom ñaar, dañ daan tëdd ci lal bi, mettit nekkoon di leen sonal, ku yuuxu ba sonn jox sa morom. Ñu tegaat ci ay tuuti weer yooyu, ñoom ñaar ñëpp ñu génnoon àdduna. Ñu fekkoon leen ci néeg bi, seen yaram bi tàngoon jër, xonkoon cur. Ñi ngi deewoon ci mettit gi nga xam ne dañ ko tegoon nit ki nga xam ne daf leen jàppee woon comme xarit, wóolu woon leen lool, bëggoon leen. Kii di Elimaan, moom mi ngi woon ci këram di dund bànneex, moom ak soxnaam yëguñu woon lu xew. Ñu nekkoon di rattraper temps yi ñu perdoon, doon dund ci jàmm ak bànneex.